Sénégal, maa ngi leen di nuyu, di leen laaj seen jàmm ak seen jàmm yaram. Maa ngi nuyu usine warga, di ko wan sama xotti warga yi. Maa ngi koy naan 5 waxtu laay naan par bis. Suñ salaatoo, boo ñëwee sama kër, boo jullee ca jàkka ji, boo ñëwee naan la naan 10 heures. Su ma demee ba 10 heures ma taalaat, su ma añee pare naa taalaat, su ngoonee ma taalaat. Paquet bu nekk 2 fan laa koy naan, juróomi paquet lay naan par bis. May laaj waa usine warga bi laa koy wax won, di laaj usine suukar bi nga xam ne mooy liggéey suukar seet nan la nu mu doxee, ndax fii ne maa ngi sama 75 at, ci 13 at laa ko dala naan ba léegi, laa dugg kër di ko naan ba fi ma toog. May laajte ñoom lu ñu xam ci man. Usine gaz bi nga xam ne moom may jaay gaz bi ma di ko teg ataay jeet, maa ngi ko laaj xalaat ci man. Maa ngi leen di laaj xalaat. Loolu moom laa jëfandikoo. Léegi nag mag laa, dem naa ba samay tànk neexatul, ba ñetti bant ñetti tànk laa yor. May naan ataay ji rax ci usine warga, xotti warga yaa ngi fii ci kam, maa ngi ko Ummi Ñang. Bu ne cëpp kuñ laaj Ummi Ñang rek, ñang mat ñang ataay rek ñu indi la benn. Bëgg naa ko ma ko fon ci rajo.